Jërëjëfe Serigne Touba, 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 jërëjëfe Serigne Touba.
Comme ni nga waxee si sa baytu xasida bi, lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Kon Cheikh Ahmad Bamba mooy jëmm ji nga xam ne mooy mujj ci ñi mujaddidiina. Nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa dikk fekk diina ji tas, diina ji tilim, tubaab bi ñëw not adduna bi, mu ñëw ne kon nag damay loolu Sëriñ Muntaxa di wax ne i'laa'u kalimatillahi al-ulya, moom na Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daal di nekk di ko liggéeyal islam. Kon Sëriñ Massamba Bichri, kon dañuy bàyyi rek nga xuusaat tuuti rek ci liggéey bi nga xam ne ni Sëriñ Tuubaa liggéeyal na ko lislaam ba lislaam ñu koy dégg fu nekk.
Jërëjëf Sidi. Ndeysaan, liggéey gi nga xamante ni borom Tuubaa liggéeyal na ko islaam ba islaam tey si tey mbooleem réew boo dem ci réewu tugal yi da nga fekk kër Serigne Touba. Liggéeyama jëfam la, te kenn mënu taxaw ni Serigne Touba teg na foofu tànkam, te boo demee fekk fa kër borom Touba. Te borom Touba lim jëfal islaam, moom borom Touba dane fa gaay yàlla ya man fa laa tàmbalee Ahmadu, la gaay yàlla am ba kaala woo ko man Ahmadu ba ma ko jot dama takk sama ndigg na fu mu jëm àgguma fa. Kon yàlla da koo jaral. Te Oustaz Sidi, bu ñu waxee jaral, baatu jaral da jaral dafa yéeme. Serigne Touba yàlla da koo jaral, yonent bi jaral ko. Tubaab bi ñuy wax Merlin ak Leclerc dañoo ne Serigne Touba bañ koy yóbbu ci nattu yi, dañ ne ko xoolal sa njaboot gi mbaa sa doom yi koo ci yóbbu, ndax yéen bi dana dis loolu. Déggal la Serigne Touba wax ci jaral, bëgg yàlla ak bëgg yonent bi far na may bëgg soxnaa ki doom. Kon li ko diina jaral, li ko diina jaral moo waral tey si tey mu julli gi ci géej gi. Buñ ne jàkkee géej gi rek kenn du dem, kenn xelam dem xel kenn du dem ci ku di jëm borom Tuubaa ji. Saa buñ ne jàkkee géej gi rek sa xel ci borom Tuubaa lay dem. Moonte géej gi Sëñ Tuubaa moomu ko, moonte libu yaa ngi nii day yori gaal di napp. Lu tax buñ ne borom géej gi rek seen xel dem ci Sëñ Tuubaa? Dafa jëfal yàlla, kennal yàlla ci kennam gi. Da ngay dégg sax ñu naan yàlla lañu war a kennal, kenn war a kennal jëmmu. Dëgg la naam, yàlla kese lañu war a kennal, ndax moom kese moo jagoo kennal. Waaye yàlla ci kennam gi ci la kennale borom Tuubaa. Borom Tuubaa ci kennug yàlla gi ci la kennalee borom Tuubaa, ci kennug yàlla gi ci la ko yàlla kennalee. Kon Oustaz Sidi, li Serigne Touba dëral yàlla ci jaamu yàlla yaatu na loolu. Buñ ko doon lim fii du jeex, ndax mboolem seen téere yi am na téere borom Tuubaa yoo xamante lépp xam-xam kese la ko Serigne Touba tënkee. Buñ ci jëlee génn gi ci gën a tënku rek muy kun kaatiman, nga xamante ni Serigne Touba yegg na ci biir naan laa tasxari dunya bi huraya fata man baanoro bi du jaa fasan dama. Képp ko xam ne yaa ngi jaay sagle di ko jënd ak lëndëm bis dana jot danga ko rëccu. Kon islam ci la Serigne Touba nekkoon, islam ci la Serigne Touba nekkoon, ni ko Cheikh Mountakha waxe woon. Borom Touba dañoo xëy gis ko ak boromam, ba nuñ ko noppee gis buñ ko woowee boromam mooy wuy si. Oustaz Sidi.
Macha allah, sëñ Massamba Bichri, foofu tamit am na solo lool, macha allah, ndax jëmm jooju si Ahmad Bamba moom dafa nekkoon jëmm joo xam ne lislaam rek moo ko ñoroon, ndax yoonam wi nga xam ne nii sos na ko mu nekk ak tariqatu al muridiyya. Moom njëkk ma koy sos dafa am fu mu jaar, masalan dafa gëstu ci téere yi, jàng alxuraan ba fekk alxuraan, jàng tamit yeneen téere yi nga xam ne ni tamit day tax nga gën a xam suñu borom dëgg-dëgg, jàng tamit li loolu tuddee tafsir, jàng tamit yeneen matières yi nga xam ne tamit day tax nga gën a xam alxuraan, gën a xam yeneen atte yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala amale na ko. Nga xam ne tamit yoonu murid bu ñu koy sos, sosu ko si ñàkk xam, déedéet, da ko sos ci xam suñu borom dëgg-dëgg. Loolu suñu borom di wax ne ta'rifuni qabla an ta'buduni wa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Ta'rifuni, xam leen ma, qabla an ta'buduni, ñëpp ngeen ma jaamu. Wa in lam ta'rifuni, bu ngeen ma xamul, fa kayfa ta'buduni, nekk ngeen mën a jaamu. Kon Sëriñ Tuubaa dafa xam suñu borom ba pare jox ko wàccu waayam nag, daal di nag sos loolu ñu tari tudde ak tariqatu al muridiyya. Léegi nag yoon woowu nag amoon na ay mag ñu ko laajoon ne ko yow Sëriñ Tuubaa ci lan nga sose yoon wi? Mu ne ussu tariqa al imaanu bi tawxiidi wal islam bil fiqhi wal ihsaan bi tasawufi. Nga xam ne ñett yooyu mooy àdduna, mooy lépp, ñett yooyu mooy jaamu yàlla.
Al iman bu ñu ko waxee mooy nga gëm suñu borom dëgg-dëgg gëm, nga xam ne tawxiid dëgg-dëgg mooy boo jaamu suñu borom doo ko bokkaale dara, da nga koy jox wàccuwaay bi nga xam ne ni suñu borom yeyoo na ko, nga xam ne ni yow lépp loo mën di def rek ak lu mu mën a nekk suñu borom rek ngay gis. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon na ko lan mooy tasawuf, lan mooy jaamu Yàlla dëgg-dëgg, mooy mu ne nga jaamu suñu borom mel ne yaa ngi koy gis, su fekkee gisoo ko xamal ne suñu borom mi ngi lay gis. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa dafa kennal suñu borom. Sëriñ Masamba, njëkk ñuy xóotal dañ lay jox nga barkeelu ci loolu ñuy wax al imaanu bi tawxiid, nga yaatal ñu ci ngëm gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa gëmee na ko ak kennal ki mu kennal suñu borom, nga xam ne ni bëggul daraay bokkaale.
Jërëjëf Sidi, ndeysaan borom Tuubaa bëggul daray bokkaale. Gis nga ba ñu naan Yàlla am na doom amul doom, gis nga suñu borom daa layal boppam. Qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Gis nga suñu Tuubaa ba mu dikkaatee dana lasta bi walidi wa lasta bi walad yaa rabba kulla walidi wa ma walad. Yàlla amul ndey, Yàlla amul baay, kenn juru ko, jurul kenn, moom képp kott dong moom Yàlla. Borom Tuubaa foofu la nekkoon. Borom Tuubaa ba musaan taxaw ci moom sax nag gannaaw Yàlla ba mu wéyee dana dama fa nekkul, gannaaw Yàlla dara néew, dara néew fa. Waaw, gannaaw Yàlla bu wéyee dara néewtu fa. Borom Tuubaa xam gi mu xam Yàlla moo war a dëkkaale gi borom Tuubaa dëkkaale ak Yàlla, xam Yàlla, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, tey liggéeyal Yàlla, moom borom Tuubaa ci la nekkoon. Ndax it ku dem teexi njaareem, néeg bu ci nekk ak la ci seen borom déelal Sëñ Tuubaa, te néeg bu ci nekk ak Sëñ Tuubaa lam ci liggéey la Yàlla. Fii ci njaareem nga xamante ni lépp daanaka fa la xewee, waaye néegu yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi, suñu borom jàkkaarloog borom Tuubaa ne ko xul yaa jaari, bul wax sama àndandoo bi yaa rabbi yaa rabbi, bàyyi sama àndandoo bi, xul yaa jaari, waxal sama dëkkaale bi. Ndax tey si tey ñun ñu fi nekk ñëpp buñ noppee kenn ku ci nekk da ngay fantasiroo, kenn ku ci nekk yaa xam foo jëm, waaye borom Tuubaa daa dëkkaale ak Yàlla. Dëkkaale gi mu dëkkaale ak Yàlla sañatul mooy boromam, déedéet, sañatul def lu ko bàkkaar di fekkee. Borom Tuubaa Alaaji Malik mu baax mi ñaan saa borom Yàlla dolli ngërëm ci kawam, daa seedal lool borom Tuubaa. Nee mag ñi dañuy waxtaanee mbaaxu mag ñu baax ñi ba tudd borom Tuubaa, mu ne kooku de du ngeen ko tudd tudd ñii, ndax képp liggéeyal Yàlla suñu borom mus nga def loolu astafurlaa di fekkee ba mu des Sëriñ Tuubaa. Nee na Sëriñ Tuubaa mus na def lu ko astafurlaa di fekkee, Alaaji Malik mu baax mi. Kon borom Tuubaa diir gi mu nekk ak tubaab bi dafa diggaale woon du ko wax ci tukki gi. Loolu dëgg-dëgg tawxiid la, mooy gëm gi nga gëm suñu borom, nga xamante ni ànd na ak ñoom lekku ci li ñuy lekk, naanu ci li ñuy naan, lu muy lan doyloo Yàlla, wóolu Yàlla, kennal Yàlla, nga xam ne ni wërsëg du jóge ci kenn ku dul suñu borom, teraanga du jóge ci kenn ku dul Yàlla suñu borom, mu jël lépp doyloo ko Yàlla. Kon bu ñuy wax ak dëgg-dëgg bëgg Yàlla ak gëm diine, da ngay dégg mu ne diinu si waa islaamu laa yahmadu. Alaaji Sidi, Sëñ Tuubaa nañ ko ber teg ko melal ko ni ko Yàlla melal, mooy li ñuy jëriñ. Da ngay dégg waykat naan def ma ni ma Yàlla def mu noppal la, boo ma deful ni ma Yàlla def dalay sonal. Kon borom Tuubaa nañ def ni ko Yàlla def mu noppal ñu, buñ ko deful rek def ñu sonal. Ndax dama naan Yàlla ma bu nee kaw loo bañ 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 suuf kaw rek la jëm. Yàlla bu nee suuf loo bëgg bëgg suuf, loo bëgg ba kaw suuf rek la jëm. Mooy Sëñ Tuubaa, Yàlla moo ko mel nii mu mel, mu bëgg Yàlla, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, tey liggéeyal Yàlla. Oustaz Sidi.
Jërëjëf sëñ Massamba, kon foofu am na solo lool. Nga xam ne kon foofu ku dégg rek loolu dina xam ne Sëriñ Tuubaa ku kenn loon suñu borom la, nga xam ne bëggul daraay daraay kenn di bokkaale suñu borom. Nga xam ne sax bind na ci ay bayit: yaa jumlatan qad sallathu bi dalalihim man lam yakun lahu waladun aw walidun axrajtumuni naatiqiina bi annani Abdul ilahi wa innani la mujahidu. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa li tubaab yi fexe ba créé ko ba génne ko réew mi mu nekkoon ak dëkk bi mu nekkoon ak mbokkam yi mu nekkoon, lenn rek la muy tawxiid. Nga xam ne ni ñoom tubaab yi nekkoon di ñetteel suñu borom, ñi ne Isa Yàlla la, ñi ne Mariama Yàlla la, boole ko tamit ak ña xam ne ñoo daa gëm, ñoo daa wax ne ay Laata ak Uzza. Nga xam ne ni boo demee ci suuta Najm, suñu borom di wax ci Alquran ne afara'aytumul Laata wal Uzza wa manaata thalithata al uxra Nga xam ne ñoo ñëpp ay yàlla yoo xam ne ñoom yëpp daanañ ko jaamu. Mais Sëriñ Tuubaa dafa leen tontu foofu ci ya xasida yaa jumlatan, tontu leen ne leen nag loolu ngeen nekkoon nag nekkut lu am, loolu suñu borom kenn rek la. Nga xam ne ni wax nga sa biir wax mooy ba muy tontu biir ba sa ndar lu mu wax: qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kon loolu day wane ne rek Sëriñ Tuubaa moom moo kennal suñu borom. Nga xam ne nii am na fu mu na waxaat ci bay xasida yaa jumlatan: sayfi alladi yafri tula man tallahu tawxiiduhu fa huwa al ilahul wahid. Nga xam ne moom jaasi bi nga xam ne moom la yor ngir raf ci bokkaale gépp, moom nekkul jaasi joo xam ne nii pour xeex la wala ngàndaay boo xam ne nii pour xeex la. Déedéet, li mu yoroon mooy xam-xamam, ngëm-ngëmam nga xam ne nii am na ko muy tawxiid dëgg-dëgg, ci la dem ba raf bépp bokkaale. Nga xam ne ni kenn umpalewul ne njëkk Serigne Touba diine islam moo gën a ne doole diine nasaraan si. Waaye ci liggéey bi nga xam ne Serigne, ndax boo doon xool ñi borom xam-xam yi li ñu nataal mu ne diine chrétien yi ñu ngi nekkoon 23%, diine islam, waaw, diine chrétien bi nekkoon 31%, diine nasaraan, diine islam nekk 23%. Nga xam ne kon loolu njëkk Serigne Touba diine nasaraan moo ëppoon doole. Kon waaye liggéey bi nga xam ne Serigne Touba liggéey na ko ak ngëm-ngëm gi mu nekk ak tawxiid gi muy woote, xam ne loolu mooy nekk li am te mooy am ba ëllëg, te ëllëg lay gën a leer. Nga xam ne kon Serigne Touba ku liggéeyal islam la ci wàllu tawxiid. Kon Serigne Massamba day dugg ci wàllu loolu ñu tudde al fiqh, muy al islam. Nga xam ne nii islam mooy lépp. Islam bu ñu ko waxee mooy fiqh. Fiqh faw nga xam ni ngay jaamoo yàlla. Te Serigne Massamba doon nga junj ne Serigne Touba bind ci ay xasida yoo xam ne ni day wane ne islam lu ko ñoroon la. Kon Serigne Massamba dañ lay bàyyi nga yaatal ci wàllum fiqh muy tax al islam.
Jërëjëf Oustaz Sidi, ndeysaan loolu junj nañ ko sànq ci sunu biir wax ci borom Tuubaa ni mu ñoŋalee islam, ci bëggul kenn koo xam ne topp nga ko doon koo xam ne kuréel ngay doon. Te dañuy faral naan kuréel ku ne safara lay gindi. Te it Cheikh Moussa Ka dane ku toppatul yàlla na topp waaye mbaalu ko daal ba mu ko xul fu laa yem. Nañ jéem a topp yàlla te xàmme ndigalam ak mbugalam. Borom Tuubaa dina téere yu bari. Tey jii ki waroon jël al Axdariw war ko jàng, Sëñ Tuubaa bindal la ko ci bindin mu gàtt te gaaw a mokkal loolu. Ndax boo demee ci al Axdariw, ponk yi nga xamante ni bokk ci nit ki te bokk na ci liy wàññi ngëm-ngëmu doomu aadama, lahu yaarum bil maarufi wa yanha anil munkari, li wa yaarum al kadibu wal xaybatu wal namimatu wal kibru wa riyaaw. Loolu yëpp kum daje ci yow, jàppal ni moom nitu safaan nga. Waaye nag loolu yëpp Serigne Touba day tàggat sa xol, maral ak yàlla, nga xam yàlla, xam yàlla gu wér. Boo demee ci Nahju mbaa Tazawudu Sixaar, Serigne Touba dala koy gën a leeral: wala zimo man la yazaalu abida li rabbihi ila huda qaida. Nga xamante ni ndaw mi li yitteem dëgg-dëgg mooy fexee sàkku xam-xam, moytu bëpp jotaay boo xam ne jotaay way texeet la. Sëñ Tuubaa daf ñu cee teel a dindi. Moo waral mu daan faral di wax naan bépp jotaay bu nit toog ba jóg te waxuñu fa yàlla, waxuñu fa yénte, jotaay boobu moo ngi xeeñ ak midd. Kon borom Tuubaa saa su ne jotaayam lam ci gënoon bëgg mooy sàkku xam-xam. Ndax it ndaw li nga xamante ni bëgg na egg ci yàlla, li yitteem mooy fas yéene sàkku xam-xam. Li yitteem dëgg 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 mooy jublu yàlla suñu borom. Te it nag yàlla ku xam ci moom dara doo ko mooy ci moom dara. Ndax yàlla xarañ na xarañ goo xamante ni mbooleem seen saay buñ taxawoon di ko moy it yàlla wàññiwut ci moom dara, mbooleem saay buñ taxawoon di ko jaamut yokkut ci moom dara. Mooy gaag jaamu gaag mooy yem ci moom. Lenn lu ci nekk nit ka koy def rek la intéressé. Serigne Touba nag xamoon loolu ci jaam ñi, moo tax gis nga ba Maam Mor Anta Sali làkkoo ci saayir, mu yeesalaat daara ci ku fi jàng indi woon na nga dem. Yi càgganewul ni dafa doyal dal jàng, waaye la ca gannaaw jàng fa la borom Touba nekkoon, muy tarbiye nit ki dëgg-dëgg, xamale ko yàlla. Ndax nit ki dana jàng woon lef te du xam yàlla. Te alxuraan lu mu rëy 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 rëy, yàlla soxlawu ci daal dul xuddan ja. Alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi xuddan kese muy njub ga. Boo jàngee alxuraan doon aalim doon xaafis te juboo, yàlla soxlawu la. Borom Tuubaa nag xam point boobu noonu, mu tàggat ci ay dongaam, bind ci téere yoo xamante ni da ngay ñeme xiif, da ngay ñeme mar. Te moom rek misaal la ci keroog ba nga xamante ni moom ak sëñ Mbàkke Buso tëju nañ xalwatu juróom-ñeenti weer, waxtu koor fekk leen fa. Bu ñu dogee xobu garab la ñuy witt, Weñ ko ba mu doon ndox, ñu dog seen koor, buñ ko lekkate ëllëg. Waaye ba mu génne daa am lu mu wax, dañu tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wala abqaaka ma ax naa. Kon dëgg-dëgg tawhid, dëgg-dëgg ngëm Yàlla, dëgg-dëgg sharia mooy jàpp Sëñ Tuubaa, kennal borom Tuubaa, tey woytu ay tereem. Oustaz Sidi.
Macha Allah, Sëriñ Massamba, am na solo lool, macha Allah. Kon dugal nga ñu ci, xamal nga ñu bu baax a baax fiq ji nga xam ne Sëñ Tuubaa dina ko dundee. Kon nga xam ne kon sëñ bi ku fonkoon fiq la, ku fonkoon islam la, ndax bari na ci ay xasida yoo xam ne ni taalif na ko. Boo demee ci Tasawudu Sixaar, Tasawudu Subaan, Jawharu Nafis, Masalikul Jinaan, nga xam ne téere yu bëree bëri rek Sëñ Tuubaa doon na ci jàngale ngir nit ñi mën a xam seen diina dëgg-dëgg. Kon Sëñ Tuubaa ku fonkoon fiq la. Kon xam naa kon dañuy ñëwaat ci beneen tomb, mooy wàllu ihsaan mi nga xam ne ni mooy tasawuf, nga xam ne dafa bokk ci yoonu murit. Nga xam ne ñett yooyu moom la Sëñ Tuubaa ba ko mag ñi laajee, moom la leen leerloon ne leen ñett yi bokk na ci yoonu murit, kon mënul ñàkk. Kon Sëñ Massamba, nga laalaa ñu tuuti rek, nga yaatal ci tuuti rek ci wàllum tasawuf muy al ihsaan.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Sidi. Ndeysaan, ihsaan dama naan gars yi dañ koy tawil, waaye lu gàtt la rek. Aljazaa'ul ihsaan ilal ihsaan, lu rafet lu rafet rek ko koy fay, te muy waxi suñu borom. Te it ñuy fexe di yéenante yiw tey jokkalante, waaye nekkut loo xayte ni nit ki da koy tengal tengal goo xayte ni maanaam yóbbu nañ ko daye joo xayte ni amaana àggu fa. Te it nit ki dundam munta jakk fekk lim yéene boppam yéenewu ko morom. Nit ki dundam munta jakk fekk mbubb gim sol mu jot ci moom sëkk, na fexe na ko solal moromam, waaye mbubb gim sol mu yées ko, na fexe ba mu ko solal moromam. Ndax tey si tey Yàlla mën na lu ne waaye taxul mu def lu ne. Oustaz Sidi, Yàlla mën na lu ne waaye taxul mu def lu ne. Waaye dëgg-dëgg ixsaan mooy rafetal, moo xam jullit bi la, moo xam chrétien bi la, moo xam tiijaan bi la, moo xam laayeen bi la, fexeel rafetal sa digg ak ñoom bay yiw boo xamante ni benn kàddu loraange du jóge dem ci ñoom. Ndax am na nit ñoo am nit koo xam ne faatu na te nit a ko rey te jox ko posal, waaye genn kàddu gu mu génne ci làmmiñam mu dégg ko rek jaare fa de faatu. Kon dëgg-dëgg rafetal, Oustaz Sidi, fa ko gaa yi teg, man sama tolluwaay teguma ko foofee. Lu terre à terre la rek. Oustaz Sidi, ñu ngi jégg lu baax.
Macha Allah, Sëriñ Massamba Ngom, am na solo lool kay, macha Allah. Nga xam ne kon ihsaan moom mënul ñàkk rek si dundu nit ki, comme ne ko Sëriñ Massamba junjee, nga xam ne rafetal gi dafa war a yaatu. Ku nekk rek li nga yéene sa bopp rek nga yéene ko sa morom, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ki gën nit ki li mu yéene boppam rek moom la war a yéene ay moromam. Nga xam ne kon loolu mooy dëgg-dëgg ngëm, mooy dëgg-dëgg ihsaan. Nga xam ne tamit laajoon na ko ne ko lan mooy ihsaan dëgg-dëgg, mu ne ngay jaamu Yàlla mel ni yaa ngi gis Yàlla. An taabudullaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy ngay jaamu suñu borom mel ni yaa ngi gis suñu borom, bu fekkee gisoo suñu borom, suñu borom mi ngi lay gis. Kon nga xam ne kon jaamu Yàlla, loolu ñuy wax ihsaan tamit dafa am solo lool. Nga xam ne sax doon naa dégg si suma jëwriñ Sëñ Sambay muy wax ne dëgg-dëgg tasawuf mooy masalan nga mel ni boo jaamu Yàlla rek dara doo ko yëg, doo yëg lenn lu suñu borom rek tax. Nga xam ne masalan boo génnoon ci àll dajeeg benn gaynde boo xam ne dafa xiif lool, xiif xiif goo xam ne nii ay at wala ay weer mu nekk ko xiif ko, masalan mu génn rek, yow nga génn rek dajeeg moom, ni ngay tiite sa xel xam ne du dem fenn lenn lu dul noo mën a def rek ba mucc si jëmbi gaynde gi. Nga xam ne kon yow booy jaamu Yàlla noonu nga mel ci kanam gaynde gi, nu ko raw nga war a mel ci kanam suñu borom. Nga xam ne loolu mooy ihsaan dëgg-dëgg. Kon xam naa kon Sëñ Massamba dañuy taxawlu foofu daal di gën a yaatal ci sëñ bi, ci mbaaxu sëñ bi ak ni mu daa dundeek mag ñeek ni mu daa dundeek mbokk taalibe yi nga xam ne ni ñoom la nekkalan ak mbokk yi nga xam ne ni ñoom la bokkoon diine ji. Bismillah, Sëñ Massamba.
Jërëjëf Oustaz Sidi, leeral gi am na solo lool, macha Allah. Nuy waxtaanee mbaaxum borom Touba ji, ci kenn borom Touba ji, kenn gi mu doon. Ndax borom Touba dama naan adduna yëpp dañoo maase woon, dañoo war a maase di ko sant fu mu toll ngir lim jëfal Yàlla, lim jëfal Sénégal, lim jëfal meneen réew bu dul Sénégal. Ndax li ñu wax sànq ci baatu jaral, Yàlla da koo jaral. Waaye Sëñ Tuubaa daa jot, Oustaz Sidi, ñu waxee ko nu ne, ndax daa jëf lu ne. Lu may dégg ñu naan gone yi, Sëñ Tuubaa yor ci gone, Sëñ Tuubaa ku ne la yor, ku ne. Waaye Sëñ Tuubaa yor ci gone de, déedéet. Sëñ Tuubaa moo defar Cheikh Ibrahima Fall Lamp, moo defar Cheikh Mandoumbe Xabbaan, moo defar Cheikh Issa Diène borom jënd ak lagan. Cheikh Issa Diène day xool Sëñ Tuubaa Ba séppali ko, ne ko ay Mbàkke, lu ma xool bëgg la ko santee, bu ma ko xoolee muy sa alal, ba ci mbubb gii ma sol, xotti mbubb bi tareet. Ne ko waay Mbàkke, ak a neexoon ma moom asamaan ak suuf ba di la ko santee. Sëñ Tuubaa ne ko Isa, taxul ngeen jot sama xàq. Borom Tuubaa ne ko Isa, ne ko waaye Mbàkke, nu si def ba jot sa xàq? Borom Tuubaa ne ko yëg ni naar bi fi indi xorom bi. Saa su ne yëg ni Sëñ Tuubaa la, buñ ko yëgee rek jëriñu. Sëñ Tuubaa dafa wax ñetti fopp. Waaw, ñetti fopp la borom Tuubaa wax. Maa mën ci àdduna gii ñu nekk fopp, maa mën ci géej gii fopp, maa mën yomal xiyaam gée ñu jëm fopp, ba booba ba booba. Borom Tuubaa waaw, ñetti yooyu nee na maa ci mën fopp ba booba ba booba. Li tax ba booba ba booba nag mooy weddikat danoo bëri. Buñ ne Sëñ Tuubaa moo mën fi fopp, ñenn dañuy weddi indi leen teg. Damay dégg gaay yi naan mim réew Bamba ko moom, réew mi Bamba mooy ki ko moom. Sëñ Tuubaa waxul mim réew de, déedéet. Sëñ Tuubaa àdduna la wax ak àllaaxira. Man la kani duniyaawu uxra samadu maa indoo li taaru Muhammadu. Yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaaxira. Kon nag ku moom àdduna ak àllaaxira bàyyiwoo ay pantere ki néeg. Kon borom Tuubaa kenn ku ci nekk ca mag ñi fa nga nekk, loo fa lu fa nekk borom Tuubaa moo la ko defal. Boo demee Daaru Muxti, borom Cerno, maam Cerno Birahim daama la ci Daaru, la fa nekk borom Tuubaa moo ko defal. Nga dem Daaru Karim, sëñ Masamba Mbàkke, la fa nekk sëñ Tuubaa moo ko fa def. Nga dem Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu, borom Gede Buso, nga xamante ni moom rek doy na sëkk rek ci yoon bi, Sëriñ Mbàkke Buso. Oustaz Sidi, buñ bàyyi woon sëñ Tuubaa teg na rek waxtaane Sëriñ Mbàkke Buso rek doy na rek sëkk ci jotaay bi tey jii, Sëriñ Mbàkke Buso. Oustaz Sidi.
Macha Allah, sëñ Massamba, am na solo lool. Sëñ bi moom képp umpalewul ne moom ku tànnoon la, ndax tamit ni mu daa jëflanteeg mbokki jullit yi mu nekkaloon, boole ceeg tamit di leen jox seen worma, boole ceeg tamit di jox worma yonent bi ak suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne moom dafa nekkoon jëmm joo xam ne léppam daal la ko jox suñu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ceeg tamit di rafetal di jëmale ci ñëpp. Nga xam ne kon borom Tuubaa moom ñàkk ko rek mënul ñàkk. Loo tax jëmm jooju deesu ko des ko war a jàpp suñu kéemtalaay kattan, nga xam ne ni deesu ko waruñu koy sàggane benn yoon. Nga xam ne dëgg-dëgg xam Sëñ Tuubaa faaw rek tamit nga gëstu ci xasida yi, nga xasida yi mooy tedd nga am, nga xam ne sax wax na ko. Kon li am solo mooy ñu gën a farlu, gën a jox Sëñ Tuubaa lim lay lim yeyoo, nga xam ne bu ñu ko defee rek ci leen gaaw a jëriñu. Kon Sëñ Massamba, dañ lay bàyyi nga yaatal ci xasida yi, ndax xasida yi moom mooy Sëñ Tuubaa, te xasida yi kenn mënul jàpp sëñ bi te bàyyi xasida yi, te mënul jàpp xasida yi bàyyi sëñ bi. Kon ñoom ñaar kenn mënul dem bàyyi sa morom. Kon lu am solo la, Sëñ Massamba, nga laabire mbokki taalibe yi, laabire mbokki jullit yi, ñu xam dëgg-dëgg xasida yi ak borom Tuubaa.
Jërëjëf Oustaz Sidi. Borom Tuubaa xasida yi, ndeysaan. Waaw, sëriñ bi waxoon na ni dem gi ma dem ci géej gi du karaama, dem gi ma dem Ndar du karaama. Ñu ne ko luy sa karaama? Mu ne sama mbindi loxo mi muy karaamati xattu yet. Mbindam loxo bi, mbindam loxo mooy karaamay Sëriñ Tuubaa. Te it ku bëgg a yëg Sëriñ Tuubaa faaw nga jàpp xasida. Ku bëgg a dund dëgg-dëgg borom Tuubaa faaw nga jàpp xasida. Man dama naan ku jàppagul xasida tey murit dëgg-dëgg ak muritam des na. Waaw, ndax borom Tuubaa moo ne jàpp leen sama xasida yi, jàpp leen sama xasida yi. Ay bu ngeen xamal sama xasida yi, moo ngi mel ni ma jàpp sama yàpp yaram di dagg di leen jox. Kon farata la ci bépp murit muy jàng xasida. Bépp murit nag farata la ci yow nga jàpp xasida, farata la ci yow ngay jàng xasida. Ndax sa Sidi yëgoo ni xasida mooy defar. Borom Tuubaa dene defar takkoo la laaj, waaye Balla Fally defar naa ko, yëkkati jaalibu maraaxib jox ko, ne ko demal armeer yoo romb ñu jéggal néew ya fa tëdd ba ren di déwén. Balla Fally defar takkoo la laaj, te man Ahmadul Xadim amatuma jotu takkoo kenn, waaye Balla Fally defar naa ko, yëkkati jaalibatu maraaxib jox ko, ne ko demal Armeer yoo romb ñu jéggal néew yi fa tëdd ba ren di déwén. Waa Oustaz Sidi, aw xasida kese nga romb ko ci armeer ñu jéggal néew yi fa tëdd, kon yow mi jàng xasida noo wala mel, Oustaz Sidi?
Wér na de moom kay, macha Allah, moom kay borom Tuubaa kay kenn xamut lu mu doon. Tamit xasida tamit kenn xamut njëriñam fa mu yam. Loolu moom li am solo rek mooy ñu farlu ci jox ko gëddaam, tamit di ko sellal, ndax xasida yi moom loo ko gën a sellal rek di gën a gën see jariñu. Kon xasida yi ndax mooy tedd ngaay loxoom karaamati xatu yaddi. Tamit waxaan na ne tuwasil aqlaami ilallahi aabida bila xalwati wallahu abgaa kama agna. Nga xam ne kon borom Tuubaa moom ay xasidaam boo koy jàng mooy bu fekkoon masalan ngay jëm si suñu borom, ñu ne suñu borom de ku jëm ci moom faaw rek nga am waruwaay. Ki yor oto ak ki yor avion du bokk. Kon nga xam ne kon ki yor avion bi rek mooy gën a gaaw ki yor oto. Kon xasida yi noonu la mel ci liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala, nga xam ne kon da cee am solo lool lool. Kon Sëñ Masamba, dooñu nga baaxa ñu ci Jaalibatul Maraaxib, ndax xasida googu yaakaar naa xasida goo xam ne tamit mbokk yi bëgg nañ ko lool. Tamit bari na ci ay sëñ bi am na yu ci junj bare bari nga xam ne day yar nit ki bu koy jàngal masalan nangam nangam, yooyu yëpp daal bëgg na ci nga baaxee ñu ci.
Waa kay, jërëjëf. Ndeysaan, Jaalibatu Maraaxib xasida la, xasida goo xayta ni da ngay dégg ku ko jël sax di tàmbali di ko jàng, ñu naan na nga ko moytu ngir lan day dofloo, ngir lan day nangam day nangam. Tam nañ xasida gi ba tam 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 ba ku koy jàng sax ñu lay moytu. Waaye Sëriñ Tuubaa moo toll noonu. Waaye ba ñëwee wax ko ko, sëriñ bi daa am lam ca dolli: wa habli kulli man yaqra'uhu sahadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni. Xasida gi ku koy jàng, Sëriñ Tuubaa da laa faggul paggu tef goo xayta ni boo doon jaamu Yàlla ay junni at doo ko am. Te xasida ki koy jàng, Yàlla moo lay yaral boppam. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliya li waj rabbi. Wa bi kitaabi, sama téere bi, rabbi yow Yàlla, rabbi na nga yar. Kan lay yar? Kulla mutaali li waj rabbi, ki nga xamante ni moo ngi son ci téere bi ngir jëmmi Yàlla, Yàlla moo ko yaral boppam. Ku ne xam ne ni def ngir jëmmi Yàlla yombul. Te Cheikh Ibrahima Fall, ku ne xam na ni faaw kuy jàng Jaalibatu Maraaxib faaw nga dund Cheikh Ibra, ndax ñàkk dund Cheikh Ibra wóorul. Waaye Jaalibatu Maraaxib faaw nga doon Baay Fall, ndax Jaalibatu day Baay Fall, ndax xasida goo xamante ni dañ ne la koo yéene ak njëggal, moom Jaalibatu Maraaxib, koo yéene ak njëggal nga tàmbalee jàng xasida bopp xasida gi yaqulu Abdullahi ba ci afdali kalaam ñu jéggal ko. Koo yéene ak njëggal laa wax, nga jàngal ko Jaalibatu tàmbale ci yaqulu ba ci afdali kalaam, koo yéene ak njëggal ñu jéggal ko. Moom Jaalibatu doon xasida goo xamante ni xasida gu yéeme la, xasaay gu doy waar la. Moom Jaalibatu ñu ci siyaare sunu kilifa Serigne Amsatu, moom Serigne Soyibu borom Jaalibatu, nga xayati ni dafa ñëw yeesalaat liggéey bi. Waaye Oustaz Sidi daa am ko wax lu am solo ci xasida yi, dane xasida yi ku ci ñam loo mën di ñam ba ci lem di ngeen a cam, ndax cafkaam gi dàq na lem. Oustaz Sidi.
Macha Allah, sëñ Massamba, kon xam naa ko dugal nga ñu ci Jaalibatu, mu nekk téere boo xam ne bu am solo la, am solo, am solo, nga xam ne njariñ yi noo ko nat rek raw na ko. Nga xam ne yow jëmm joo xam ne romb na yor na ko rek romb armel ñu jéggal ñi nga xam ne nekk nañ fa. Kon nga xam ne kon Jaalibatu noo ko jàppe rek war naa gën a dëgër, war naa gën a taw féexe. Nga xam ne xasida Sëñ Tuubaa yi boo ci jël rek njariñ dong moo ci nekk. Xam naa kon dañuy ñëw nga baaxee ñu tamit xasida yi nga wax Mafatihul Bichri. Xam naa xasida goo xam ne tamit xasida la, macha Allah, xam naa nga yaatal ñu ci rek, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Sidi. Ndeysaan, Mafatihul Bichri wal amn wal janna fi salaati wa taslima ala muqim sunna. Bichri day xasida goo xayte ni dama naan àdduna sépp buñ maase woon di ko jàng, suuf si soppale ko doon mburaake. Moom Mafatihul Bichri. Te Bichri ku koy jàng kër gi yomal xiyaam, li gën a jafe yomal xiyaam mooy jële yéefar safara indi ko àjjana, moo gën a jafe keroog yomal xiyaam. Te kuy jàng Mafaatihul Bichri am maqaama jooju, kuy jàng Mafaatihul Bichri am maqaamay def di dindi. Mafatihul Bichri 374 bayit la, bayit bu ci nekk aw xasida la. Moom Mafatihul Bichri Serigne Saliou Mbacké mu tedd mi mu baax mi nee na ku xëy jàng Mafaatihul Bichri, koo jox loxo ñu jéggal ko, ku la xool ñu jéggal ko, koo bokkal ñam ñu jéggal ko. Moom Mafaatihul Bichri. Mafaatihul Bichri doon xasida goo xamante ni turu Yàlla yi ci Sëriñ Tuubaa dëxëñ. Suñu boroom ku ne xam na ni bu nammee dara danaan kun mu daal di nekk. Innama amruhu iza arada shay'an yaqulu kun. Boo dee ci Mafaatihul Bichri Sëriñ Tuubaa dani islaaxaman innama amruhu iza arada shay'an yaqulu kun fa yakun. Te Yàlla lu mu nam danaan kun mu nekk. Sëriñ Tuubaa jël loolee te mooy xoolu alquran moom Yaasin. Sëriñ Tuubaa dëxëñ ko ci Mafaatihul Bichri ak laay yu am solo. Xoola inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabii ya ayyuha allazina amanu. Waaye ku julli ci kii nangam ma def ci kii nangam, sëñ bi bénéfice la. Waaye Bichri mooy nos gu ànd ak yegg ci Yàlla. Bichri ngay jàng di seex di fiix di nos di yegg ci Yàlla. Mafaatihul Bichri. Bichri damay faral di wax naan gaa yi jàngkatu Bichri ñëpp danoo fange. Ngir lan? Mooy foo leen seen looy njëkk seen ci ñoom mooy seen xaru kanam, seen bëñ kese ngay seen ci ñoom. Ngir lan? Mbégte gi, Bichri gi mooy daw ci ñoom. Ndax dama naan tolluñ ci jamonoy Bachir déedéet, ay xuppe déedéet, ci jamonoy mbégte lañ toll. Ay Sëñ Muntaxa lañ nekk, ayam gi daa neex, wóor ni gaa ñi nax neex, Seex Muntaxa kese ñu neex. Te wayu am na seere ku baax Baye Sidi.
Macha Allah, sëñ Massamba am na solo lool. Nga xam ne dugal nañ ci Mafatihul Bichri, mu nekk xasida goo xam ne day ubbi ay mbégte. Moom noonu la ko sëñ bi tuddee Mafatihul Bichri, nga xam ne la ca nekk ci ay yiw ak njëriñ rek, boo ko jàngee da nga cee jëriñ ay njëriñ yu bare bare yoo xam ne suñ Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dëxëñ na ko ci biir xasida gi. Nga xam ne xasida gi am ko rek tawfeex rek la. Nga ko jël yow boo ko mënul jàng rek jël ko nga parfum ko, fonk ko, def ko, teg ko si bërëb bu set bu laab. Ndax xasida wax nañ ne jëmm ji ko am xasida boo am rek bu yomal xiyaamee da lay seere sa bàmmeel. Nga xam ne ko de boo amoon ay xasida yu bare bari, xasida yooyu yëpp rek bu nekk da lay seere sa biir bàmmeel, tamit di la ramm, di la ñaanal suñu borom jéggal, di la ñaanal suñu borom yërmande. Mu nekk lu am solo loo xam ne tamit murit yëpp dañ ca war a bàyyi xel, tamit taalib yëpp war nañ ca mën a bàyyi xel. Ba tey tamit amaan na ci xasida yoo xam ne tamit yu am solo la. Ndax sëñ Massamba si biir waxtaan doon naa dégg nga wax ne Sëñ Tuubaa dafa dëkkaale ak suñu borom. Dëkkaale googu nag am na xasida yu mu ko wax loo xam ne lu leer naññ la. Boo demee ci xasida jaawartu doon na ko ci tudd. Kon sëñ Massamba xanaa dañ lay bàyyi rek xasida jaawartu mu nekk xasida goo xam ne tamit gu am solo la, gàtt na lool waaye tamit gu am solo la, tamit gu nekk xasida gu am njariñ lool.
Jërëjëf cheikh bi, am na solo loolu muy xasida ak jawartu. Wér na ndax xasida gi boo déggee njëlbeenu xasida gi rek tarjumaan ji Sëñ Tuubaa da cee njëkk a dëggal boppam. Dëggal boppam mooy wane ni moom tàkkaliku nag Iblis. Sëñ Tuubaa Iblis ñemewu ko. Sëñ Tuubaa dane faaraxtu Iblisa wa jamil mafasidi, faaraxtu tàkkaliko naag Iblis wa jamil mafasidi ak mboolem lu yàq. Sëñ Tuubaa njëlbeen gi rek la wax. Waaye nag gannaaw ba mu tàkkalikoo Iblis ba noppi nag kan la takkool? Laazamtu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, takkoog naag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ak ñan? Ak mboolem seen gaañu baax ñi, wa jamihal masalihin, ak mboolem seen gaañu baax ñi rek Sëñ Tuubaa takkoon naag ñoom. Mooy li njëkkee woon sànq ci muy ixsaan, mboolem seen tiijaanu xaadiru laayeen, Sëñ Tuubaa kenn ku ci nekk takkoog naag yow. Mooy mboolem seen jami gaañu baax ñi, saalixiina yi, taabixiina yi, ñëpp kenn génnu ci. Waaye dëkkaale gi mu dëkkaale Yàlla ci xasida gi da ko firndeel. Waxoon na ko ci biir bi ma faati bisiri nag, dañ ni salli ala lazimu jaari xayril bara yaa salmasa yaa jaari. Waaw, fee mu ne jaartullaaha bil kitaabi ilaa duhuli janto, dana jaartu dëkkaale nag Yàlla kitaabi téeréem, dégg nga de, ilaa duhuli janto ba keroog may tàbbi aljana. Moom dëkkaale nag Yàlla, gannaaw ba mu dëkkaale ak Yàlla ba noppi nag dëkkaale ak téeréem bi. Waaye nag dafa am naar musa ñëw ci borom Tuubaa ne ko sa murid yi dañ lay yokkal. Borom Tuubaa ne ko ana luñ may yokkal? Mu ne ko nee nañ sa téere bii di jawartu ku ko mokkal sa yaram aramal safara. Borom Tuubaa ne ko yokkaluñ ma, dañ maa wàññil. Aw bayit laa ci wax, ku ko ci mokkal sa yaram aramal safara. Naar bi ne ko insha allahu. Sëñ Tuubaa ne ko xat saa allahu, lu nekk la. Te benn bayit kese la, ku ko ci mokkal sa yaram aramal safara. Te mooy inna lazina min ilahi qustu xaaba ani kawni wa fii fustu laa taddallaani yallahu alallahi bi laa. Te Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ko tegtal ci jëmmam ji.
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo ko tegtal ci jëmmam ji. Te borom Tuubaa nee na bis bu nekk ij la ci moom. Nii ñuy xërtandikoo di waaj ay tabax seeg ay korité, borom Tuubaa nee na bis bu nekk ij la ci moom. Wa umri ila jinaan iidu. Kon da ngay xamee ni borom Tuubaa xasida bu la gën a gàtt gën laa doy waar. Jaan moom amul gu góor, amul gu jigéen, bu la ci màtt nga lugulu. Xasida amul gu la ci ndaw, gu la ci gën a ndaw gën laa doy waar. Oustaz Sidi.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Massamba. Nga xam ne kon jaawartu xasida gu gàtt la, waaye xasida gu bari ay njëriñ la. Ndax Sëñ Tuubaa da ci wax lu wér, da ci wax lu yéeme tamit. Mu ne axfaaliya sirra masuunallah xubban wa la ilaha illallah. Nga xam ne loolu dafa yéeme, loolu ñu asirru al masuun. Nga xam ne loolu lu jafe-jafe-jafe suñu borom xamal ko jëmm ji. Nga xam ne sirru masuun boo ko xamee mooy da nga nekk aarif billah. Nga xam ne da ngay xam lu baree bare bare si pays Yàlla yi. Nga xam ne lu baree bare jëmm ji li waxuma la àdduna rek, waaye pays Yàlla yi yu bari da nga ko ciy xam.
Waaye Oustaz Sidi, gaa yi murit borom Tuubaa yi dañoo xam Yàlla dëgg-dëgg, xam Yàlla dëgg-dëgg, xam Yàlla mooy dëgg-dëgg xam Sëñ Tuubaa. Ndax seen lenn uute wuñu, seen lenn uute wuñu. Dëgg-dëgg xam Yàlla mooy dëgg-dëgg xam Sëñ Tuubaa. Oustaz Sidi, dama ne ku dégg jaan gi dee ak ki gis jaan gi dee ak ki seen jaan gi dee, ku gën a gëm jaan gi? Dama la laaj, ku dégg jaan gi dee ak ki gis jaan gi dee.
Ki gis jaan gi dee.
Déet, ki gis jaan gi dee gëmul jaan gi. Ki dégg jaan gi dee kay moo gën a gëm jaan gi.
Waaw, kii waaw.
Ki dégg jaan gi rek dee, kooko gën a gëm jaan gi. Waaye ñun gisuñu Sëñ Tuubaa li.
Waaw.
Lu tax bu ñu dee waxtaanee Sëñ Tuubaa, kenn ku ci nekk sa karaw bopp taxaw, ngay làmb sa poos di daj addiya di joxe, boo amatul daj nga miir bi. Te nag naa la xamal leen, am na lu yëfi nit de. Sëñ Tuubaa xel da koo toppul, xel toppul Sëñ Tuubaa. Ndax bu dee ak xel kese nañ bàyyi Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa normalul, Sëñ Tuubaa ci boppam déedéet, ay mbiram normalul, kenn daa xamul lu mu doon. Sëñ Mbàkke Buso moo ko wax, dana ko Mbàkke li nga doon bu ñu ko waxee bokkaale. Sëñ Tuubaa lu mu doon, fi mu demoon di bind, kuñ fa yóbbu woon leneen ngay tal, waaye doo tala bind. Moo tax Sëñ Blaat Mbàkke ne Sëñ Tuubaa ba mu taxaw di ñaan, kenn taxaw ci ginnaaw ni amin. Tey la neex kenn ku nekk di guddal kaala, di guddal sikkim, waaye démb ba julli jare bakkan moom kese kennal Yàlla suñu borom. Oustaz Sidi.
Wér na dee sëñ Massamba, loolu moom lu wér la. Ndax Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Waabat maqaamiya an siwa baaqil xadim. Nga xam ne ko jëmm jooju kenn la joo xam ne ni kenn xamul lu mu nekk. Nga xam ne kooku jëmm la joo xam ne suñu borom rek moo ko wàccee ba mu nekk jëmm joo xam ne nii ba suñu borom bindee doomu aadama ba tey moom amul kenn ku mel ni moom. Ndax jëmm la joo xam ne wax naa lu wér, Abdullahi wa Qadim Rasulullah. Nga xam ne tur woowu kenn umpale woon ne Sëñ Tuubaa rek mooy ki ko jayoo, mooy ki ko am tamit. Nga xam ne jëmm la joo xam ne tamit da ngay làmb rek waaye doo daj mukk. Kon sëñ Massamba, xam naa kon waxtu yaa ngi gën a dem, dañuy jéem a dugg rek si xasida gi nga xam ne nii xasida goo xam ne Sëñ Tuubaa njëkk mu koy taalif, suñu borom da ko ciy digal ab da ko ciy digal na ko loo ma ñaan man nangul la ko, muy si ndiidi Yàlla mu commencé ko si turu suñu borom wax. Kon sëñ Massamba, dañuy bàyyi nga junjal ñu si xasida googu. Bismillah sëñ Massamba.
Jërëjëf, jërëjëfati Serigne Touba la ñuy wax, ndax Serigne Touba lim ñu déelal waras nañ ko sant bu baax. Xam nga xasaayit daa doon loo xayte ni Oustaz Sidi dafa yéeme, ndax boo dikkee ci sindiidi Serigne Touba mboolem seen yeneen xasida da ngay dégg muy def tarjumaan ju yaatu, waaye sindiidi dafa ñëw rek dugg ci xasida gi, daa ñëw rek jublu ci Yàlla. Mooy nóor daaree ni kazaaka, mooy jësbul xulub, dégg nga, tufatu, gis nga dafa ñëw rek jublu ci Yàlla. Alhamdulilahi wa salla abada tufatu, gis nga, gis nga nóor daaree ni alhamdulilahi lazi salli, gis nga, gis nga jësbul xulub alhamdulilahi xaqil mubin, gis nga daa ñëw rek jublu ci Yàlla. Waaye sindiidi mboolem seen daraja yi, yonent yi, saaba yi, seenu màqama, kenn ku ci nekk Sëñ Tuubaa rek dikk na ko. Yallahu bil Mustafa sindiidi yallahu wa bi xalilika Ibrahima yallahu. Kenn ku ci nekk nag ci màqamam. Waaye li gën doy waar mooy xasaayit sindiidi Oustaz Sidi, ku koy jàng doo yàqu. Gars yi dañ naan néew wàlliw du yàqoog buñ ko nangamee nangam, waaye kuy jàng sindiidi doo yàqu. Buñ la dugalee ci bàmmeel ni nga dee noonu ngay deqaatee sindiidi. Ku ne xam ne ne Serigne Salih Mbacké moo yeesalal barabu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ba ñuy yeesal barab bi dañuy gas, ba ñuy gas yem ci am jëmm, ba ñu yemee ci jëmm ji perkaal bi soppeekuwul, caf koy parfum bi xet gi Soppeekuwul. Ñu dem ci Serigne Saalix wax ko ko. Serigne Saalix ne leen kan moo ko miin ci mag ñi? Genn mag ne ko bàyyi diw la. Serigne Saalix ne ko ban xas da ngeen miinoon ci moom? Dégg nga de, waxu dara. Neew kon li nga doon daan jaamu Yàlla nag dana ban xas da ngeen miinoon ci moom? Genn mag tëb ne ko sindiidi lañ miinoon ci moom. Mu ne ko moo war du yàqu. Te day dëggal wa fasliyal jisma xaysuruhu faaraqani, day dëggal loolee. Kon xasaayit sindiidi ku koy jàng dooy yàqu. Te Sëñ Tuubaa tënk ci tënk ñu am solo moom sindiidi. Waaye oustaz yi boobu tey dañuy takraar rek, ndax xasida gu ci nekk boo ko bëggee jukki amaana fi ba suba du jeex, waaye da ci cof rek. Waaye mboolem seen xasida yi ñu jaar yëpp, kenn ku ci nekk buñ jëloon benn émission mun ñu ko batal. Waaye Serigne Touba moo toll noonu. Serigne Touba boo ko doon waxtaanee ay guddi guddi loo wax doo ci dellu, te borom Touba moo toll noonu. Waaye xasaayit sindiidi loolu xasida gu doy waar. Da ngay dégg xoola Fatiha ni ko Sëñ Tuubaa tënkee ci xasida gi. Da ngay dégg mu ne waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lisaani xilmin xayraati yallaahu. Kot la foofu, kot la. Buñ ko décodé kenn ku ci nekk mën nga ci jëriñ àdduna ak àllaaxira. Nga ñëwaat ci mujji bani ay suman addu ko Yàlla mujji bani mooy yaa mujjibu, dégg tur Yàlla ba mu ci dëxëñ 55 la boo ko adadee. Xasida gi boo ko xoolee da lay jox 55. Kon xasida yi leneen la. Si ndiit xasida gu doy waar la te di xasida góor Yàlla. Da ngay dégg mu naan wa dammiral ba mu koy wax Cheikh Modou Ndiaye maa béy diggante Mbàkke ak Daaru, bu tubaab yi ñëwee di soxit ba bal, bu ngeen toogoon, bu leen fekkee ngeen toog, bu leen jóg, bu leen fekkoon ngeen taxaw toog leen, bal du sox. Garanti ko ci xasida googee. Kon si ndiidi xasida la gu doy waar goo xayta ni luñ ci mënoon a wax yaatu na loolu, Oustaz Sidi.
Macha Allah, sëñ Massamba, waaw, waxtu bi rek mooy xaw a xat rek. Moo tax moom daanaka du ci mën a yaatal lu bare bari. Waaye mun ñoo dugg si xasida yi ba génn te laaluñu ci fi nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na tagg saxaaba yi, ndax xasida yi tamit Sëñ Tuubaa daawutan bàyyi saxaaba yi benn yoon. Xam ne boo demee ci Jazbul Xulub, boo demee ci Muxaddamatul Amdah, mu ne usudun ala al aada masabixun fi duja wa kullun rahrazul kufri yajza'u usudun mata yaqsid lahum zu tajarru'in yabuh jubaan yabki wa yuxa tajarru. Nga xam ne Sëñ Tuubaa di tagg saxaaba yi seen jàmbaar gi nga xam ne daan nañ ko def, kenn umpale woon ne xasatul Badar, xasatul Uhud, nga xam ne ay xasuwaat yoo xam ne yu bare bare la yoo xam ne saxaaba yi daan nañ ci ànd Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di joxe seen bakkan boole te joxe seen alal nag. Nga xam ne kon ñooñu Sëñ Tuubaa da leen a bàyyi noonu xel lool. Boo xam ne képp koo xam ne tagg nga ku nekk te taggoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, goo ko tagg nekkul tagg goo xam ne nii suñu borom dok neetal na ko. Kon Sëñ Massamba, dañ lay bàyyi nga dugg foofu ndax foofu day am solo lool.
Jërëjëf ci Muxaddamatul Amdah, Sidi, ndeysaan. Loolu Cheikh Moussa Ka da ko wax, lépp lu jóg ngir Rasulullahi baatin ba saf xorom. Te Sëñ Tuubaa mboolem seen xasida xasaay itam yépp lépp matxu la. Ci kan la ko jëmee? Ci Yàlla ak yonent bi. Waaye xasida ak Muxaddamatul Amdah, Sëñ Tuubaa nee na keroog ba mu ne cas xalimaam di bind, nee na yonent bi saa salaam mbég na mbég goo xamante ni nee na yonent bi saa salaam keroog maanaam dikk gi yonent bi saa salaam doon dikk, yonent bi daa mbég di ree ba ñu dégg jëm di feeñ. Nee keroog yonent bi saa salaam ba suñu daa bind Muxaddamatul Amdah, yonent bi saa salaam daa mbég mbég goo xamante ni ba muy ñëw moom yonent bi saa salaam da doon ñëw naan Ahmadu yaa ko doon indi tey maa koy jël si, Ahmadu yaa ko doon indi tey maa koy jël si. Yonent saa salaam di ree ba ñu dégg jëm di feeñ. Wa chextu bi rabbil arzil joodi wal afi. Xam nga loolu ndeysaan, nee na keroog ba mu koy wax ci géej gi, Cheikh Abdou Khadre Jeylaani fekk na ko, Cheikh Ahmad Tidiane Siri fekk na ko fa. Lépp ngir lan? Lañ doon waxtaanee sànq muy aljazaa'ul ihsaan ilal ihsaan, mooy kenn ku ci nekk lu dagg sa morom rek laal na sa morom. Waaye borom Tuubaa day tagg Yonent bi saa salaam di ko tagg comme ni nga waxee, mu yegg ci ayaa xaadimal muxtaaru, mu ne ah Sidi kat, ah émission bi kat bu ñu koy def teyit boole woon ci Baye Lamine mee toog, boole woon ci sëñ Daaw mi toog, ah émission bi du neex de, mbaa boole woon ci Souley Thiam mee toog, émission bi du neex, faaw nga boole leen ci. Sëñ Tuubaa tàmbali ci saxaaba yi, Abubakrin, Aliyun, mbooleem ñu Sëñ Tuubaa tagg leen. Waaye li gën ndar kàpp nag wax ji pour ñu tënk ko, daa ñëw ba ci asaba rasulullah inni xadimuhu. Waaw, Waaye nag fonk naa leen lool, li ma leen fonk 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 rek sama waa ji kese ma fonk leen. Boo nga fi ne ñëpp may leen fi ñëpp rek. Serigne Touba Xaadim Rasul, Oustaz Sidi.
Macha Allah, sëñ Massamba, am na solo lool, am na solo lool, ndax Sëñ Tuubaa ku jàppoon saxaaba yi la. Tamit ku bëggoon saxaaba yi tamit, nga xam ne moo la wane saxaaba yi ba ñëpp xam jëmmi saxaaba yi ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne kenn umpalewul ne ni'ma rijaalu lahum majaalu niiru wa naan waxtal ana, nga xam ne ñooñu Sëñ Tuubaa dafa leen a jàpp, wane leen, wane seen personnalité, wane leen li nga xam ne ni daanañ ko jaayanteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne saxaaba yi kenn mënul dem ba leen, ndax ñoom.
Oustaz, loolu daa am lu Sëñ Tuubaa di jàngale, ndax mos ñoo dégg fu Sëñ Tuubaa nettalee bañ gañee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mukk doo ko dégg fi ñu ko gañee, déedéet. Moo war a nga ñëw ci loolu, nix mari jaalu lu ma jaalu. Gis nga, mukk du nettali bañ gañee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mukk doo ko dégg mukk. War ma rek salim ala badrin jala, gis nga, nix ma nabi wa rasul, dégg nga, mooy ba mu jeex da koy junj rek. Alal atiq kan la ñuy bëgg a wax? Mu ne ko baabi tariq koy bëgg a wax, mu ne ko aqil musul. Waaw, mooy kan la ku loolu daay. Waaw, kan ngay bëgg a wax? Mu ne asaba rasulillahi xel inni xadimuhu. Taggam moo yéeme, moo tax dama naan li ko woykat bi waxoon ne ko Sëriñ Bamba du seen maas, du seen mappandoo, na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Waaw, koo xamante bu yëkkatee xalimam di bind ars di jaay, kursi di jaay. Iza katabtu tarsan su baax yi wa sabat malaykati baax yi. Saa bu yëkkatee xalimam di bind ars day jaay, kursi di jaay. Seydi.
Macha Allah, sëñ Massamba, am na solo lool. Nga xam ne ko Sëriñ Tuubaa moom ku jàppoon saxaaba yi la ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne tagg tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mënul tudd kenn tamit te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ko, tagg ko, boole teg di ko di julli ci moom. Kon sëñ Massamba, boo duggee ci mawaahib bi, salaatu sitta bi matxi sitta taatihi ba tamaati saa i.
Waaw, xam nga ba tey daa génnul ci weer yi. Maanaam loolu li ci jàngatee mooy boo xoolee Sëñ Tuubaa diir gi ñu ko tiire téye ak lim bind, da ngay xam ne Sëñ Tuubaa ci la la nekkoon. Tey si tey ñun ñëpp kenn ku ne da ngay nekk saal bu ñu kilim, caméra yi ëpp la, ah nga toog yor sa kilim, yor sa micro di wax la neex. Waaye borom Tuubaa mi tax ñu tal ko moom talu ko woon. Dégg nga mu ne weer wi da ciy tagg nangam, weer wi di ci julli nangam, weer wi ci nangam. Kan nga xam ne Sëñ Tuubaa amul woon benn temps boo xamante dina ko perte dara, déedéet. Wax naa ko sa sànq sa biir wax, Cheikh Ibrahima Mbacke dane ba muy ñaan kenn taxul ci ginnaaw ni amin. Waaye xoolal Gabon sëñ bi, te it lam fa daj mu ne su ko nettali ba ci réew mi ñu nekk muy Ndakaaru Njaay gii di Sénégal. Fii ci Ndakaaru li fi Sëñ Tuubaa daj kenn mu ne su ko nettali. Moo tax it dama naan Sëñ Tuubaa dañ ko war a ber teg ko nële, Cheikh Ibrahima Fall ñu ber ko teg ko nële, Serigne Salif ñu ber ko teg ko nële, mboolem seen doomi Sëñ Tuubaa ñu ber leen teg nële, seex yi ñu ber leen teg nële, tey waxtaane dongo Sëñ Tuubaa yi. Ndax benn dongo su ci nekk mën nga yilif jamono, ndax kenn ku ci nekk ab baytu xasida mu ngi sa dënn, mu ngi sa dënn, mu ngi sa dënn, te benn baytu xasida rek mën naa yëngal jamono. Kon oustaz, boo dikkee foofu ci moyen bu naafion nga xamante ni Sëñ Tuubaa nee na keroog yomal xiyaam bu ñëpp taxawee ba ñu àtte jaam ji, dinaa fàttali Yàlla sama bayit boobee, antal karimu annal xadimu dëhëra uddimu. Diirub jamono la, dégg nga, Sëñ Tuubaa diirub jamono la liggéeyal Yàlla fii ka sanaa yi, oustaz.
Gën na de, moom kay lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa moom dafa jëloon dundam gépp jébal ko suñu borom subhaanahu wa taala ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xam ne kon si Massamba waxtaan bi gudd na lool, waaye ñu ngi koy tuub bu baax. Waaye tamit bëgg jariñu rek, bëgg ñëpp jariñu rek si sëñ bi ak si xasidaay bi. Kon xam ne dañ ko tëjee xasida gi wax rabbi maay saraaxu mooy arrahman. Bismillah sëñ Massamba.
Waaw oustaz, rabbi ndeysaan ku xool sunu jàmbaar ji Serigne Salih, gis nga ba muy door a toog xalifa ak Serigne Touba, moom ak farid bi jeel Moustapha la ubbee. Waaye rabbi dégg nañ na ci taarix te nangu nañ ci kilifa gu tedd monsieur Blat, moo ngi njaareem dañ ko fekk moo nu nettali lii. Nee nañ sëriñ bi nangu nañ ci ba muy bind rabbi ci mbana lañ ko dugal, maanaam mu tàng jër moom borom Tuubaa. Waaye xool ak bëri yërmande lan la tënkee xasida gi, yaa raxmaanu yaa raxiim la tënkee xasida gi. Mu dem ba ci biir xasida gi Lan la wax? Yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin. Te kuñ dugal ci mbana goo xamante ni tàng na tàngoor goo xayte ni ba nga ci génnee nga jéggal say noonu. Te moom rab bi kaaraange gënu ko moom rab bi. Tey si dañ ne la kër gi sax bu amoon muus boo xamante day sonal ganaar yi, booy jàng rab bi ci kër gi kenn dootu ko sonal. Dañ ne la gone guy tiit sax rab bee ca gën. Kër gu ñu jàngee rab bi bekkoor jóge fa, naataange tàbbi fa, iblis jóge fa, Yàlla sax fa dàkk te dootu fa jóge. Ndax lan? Xasida la goo xamante ni guddul ba yegg ci loolu, waaye gàttul ba yegg ci loolu, te njëriñ li yaatu loolu moom rabbi maa sawul.
Macha allah, macha allah, sëñ Massamba, kon ñoo ngi lay tuubal baax, di tuubal mbokk yëpp, di tuub ci waxtu gudd wi, ndax lépp rek liñ ci jublu rek mooy njariñ joo xam ne danay tax ñu gën a xam Sëriñ Tuubaa, tax tamit ñu gën a xam xasida si Ahmadou Bamba yi, ndax loolu rek mooy li ñu mën a jëriñ fii si àdduna, te ëllëg mooy li ñu mën a jëriñ si àllaaxira. Kon sëñ Massamba, dañuy tuub bu baax di la jéggalu, ndax yow jot gi mayu la ko, waaye nangul nga ñu sa lii ñu la sàkkul, lii ñu sàkkoon ci yow. Kon ñoo ngi la koy tuubal, di la jox nga tàggatoo ak mbokk yi, di tuubal ñëpp tamit, di leen wax danañ ñëw incha allah ci lay gën a taw fexe incha allah. Bismillah sëñ Massamba.
Jërëjëf Oustaz Sidi, bég nañ loolu, ñaan sa borom Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu saxaar daare ni lu ñuy xat-xat-xat bàmmeel a gën a xat ci ñun, te ñoo ngi ñaan yéex faa dem. Kon xat moom kenn ku ci nekk ñoo ngi ñaan di nekk ci tawféex rek te bañ a nekk ci xat-xat. Darajey borom Tuubaa, ñoo ngi lay bégee, ndaysaan kàddu yi rafet na, am na solo loolu, macha allah. Ñoo ngi ñaan site bi muy Diankhé TV, ñoo ngi ñaan saa borom Yàlla mu bokk ci site yi nga xayta ni dañuy amee ndam, dañuy génne loo xamante ni ku ko dégg doona cam. Yàlla bu mu bokk ci site yoo xam ne safaan rek la ñuy génne. Barke borom Tuubaa. Li sama genn kilifa doomaan internet daa nettuwut, internet nettuwut, kon Yàlla nañ ci def lu net. Barke borom Tuubaa. Ñoo ngi béggee mboolem seen waa jotaay bi, di siyaare mbokki taalibe bi nga xayte ni ñoo ngi woon ci jotaay bi, ku ci mel ni Serigne Saliou Baye Lamine, kazaka Serigne Cheikh Bamba, ñoo ngi koy siyaare, di siyaare Serigne Souley Thiam, maa ngi koy siyaare murid bu mag bi, di ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu saadatu daarayni, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Ñoo ngi jéggalu baax a baax a baax, barke borom Tuubaa, ñoo ngi jéggalu baax, barke borom Tuubaa. Daabo ñoo ngi leen di siyaare, Cheikh Ibrahima ñoo ngi siyaare sama xarit soxna Aysatu Daat, maa ngi koy siyaare baax, di sama xarit di sama soppe, maa ngi koy siyaare baax, barke Serigne Saliou Mbacké.
Macha allah sëñ Massamba Ngom, ñoo ngi lay ziar bu baax tamit, di jégalu ñëpp rek, di ziar tamit sama mbokki taalibe yi, di ziar tamit sëñ daaw mi nga xam ne moo nekk ci waar wi, nga xam ne tamit dafa bàyyi yitteem yëpp tamit nekk ci waar wi. Di leen ñaan tamit suñu borom taala may leen tawfeex ba leen fas yéene liggéeyal Serigne Touba, leen fas yéene liggéeyal si Ahmadou Bamba, suñu borom may leen kàttan gi ak nu mu gën a àddoo rek. Tamit di ñaanal seen site bi muy Dianké TV, suñu borom gën cee tawfeexal ba mu sukkandiku ci rek, tënku ci ndigal Sëñ Touba rek, tënku ci rek ci ndigal Sëñ Touba. Di ziar tamit ñëpp, di ziar suñu mbokki taalibe yi, sëñ Souley Thiam, sëñ Mouhamadou Lamine Diagne, sëñ Cheikh Bamba Diagne, ak tamit sëñ Saliou, ñëpp daal ñu ngi leen ziar, di ziar suñu mbokki taalibe yëpp, di ziar tamit suñu mbokki jullit yëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.